Woon nañ ko barki démb, mais gis nga ñu bëgg a daal di voter loi plénière boo xamante ne la ñu daal di xamle mooy que ne képp koo xamante ne député nga, nga daal di am yenn absence yi, d'abord dañuy jël sa moitié indemnité. Bu persister, dañ koy daggal, dañuy dagga totalement sa indemnité yi nga xam ne da nga koy am ay privilèges au niveau de l'Assemblée nationale. Dàqu ñu si sax ba yow mii di député ñu daal di acter sa démission wala sax daal di lay limoger ci parlement bi, comme je veux le dire. De ce fait, naka nga jàngatee? Parce que loi dafa am lettre, am esprit, mais selon naka nga jàngatee mooy de l'esprit comme de lettre li nga xamante ne mooy loi bi? Parce que il paraît que ñoom ils disent que maanaam persistance wala sax li nga xam ne mooy l'absence est devenue perpétuelle au niveau de l'Assemblée nationale. Nit ki day absenté sans li nga xamante mooy motif, absence sans motif yi, naka nga ko jàngatee? Et puis loi bi, lan mooy si sa première lecture?
Alors, xam nga, li am ba des mooy que ni man mënuma concevoir un député nga dem defi campagne, wax a wax a wax ba Sénégal yi fal la, ñu fal la au même titre que le président de la République, ñu fal la au suffrage universel direct, nga war a dem ci boppam nga wax askan wi boo demee di nga leen toogal ci pencum ndawi réew, maanaam parmi les 19, parce que nekkatuñu 18 millions léegi, 19 millions lan de Sénégalais. Récemment ANSD loolu la génne. Parmi les 19 millions de Sénégalais, yow nga bokk ci 165 yi nga xamante ne si suñu borom boole na leen ci ngir yéen ngeen di teewal askan wi ci biir pencum ndawi réew ma. Yow nga dem campagne wala ñu boole ci ab liste, nga ne gox ba nga dëkkat, su ma demee li ngeen di jàmbat, su ma demee seen jàmbat yëpp def naa ko sama valise, bu ma àggee biir assemblée dinaa ko déposé, dinaa leen ko ñaxtul ba ñu saafara leen seen ay njàmbat. Wala nga dem ci benn département, nga dem ci benn famille, wax leen leneen ak leneen ak ñëpp gëm la ba ni kon kat moom nañ ko jàppale mu nekk député, ndax bu nekkee député au moins suñu ay doléance mu nekk suñu ay ak suñu ay njàmbat, moom mii bu demee biir pencum ndawi réew ma dina mën a àgg yebbil ko ñi nga xam ne moo nekk kilifa, au moins ñëw ñu mën cee jote, ndax heure bu ñu ci jotee du ñàkk di seen ay mbir dina saafara. Parce que quoi qu'on puisse dire, Cheikh, yu bëree bëri ci réew mi du ko saafara biir assemblée jaar, ndax ñoom député yi ñoo yëgal ministre tel wala yëgal président ni ko dëkk bi amut ndox wala dëkk bi amut courant wala dëkk bi amut nangam. Boo defee au moins ñoom ñu activé ñi nga xamante ne si ñoom ñoo yëngu ci wàllu woowu noonu, ñu lijjanti ko, toppatoo loolu ba mu mat. Ay projet yu bëree bëree bëri daanaka foofu lay juddoo wala foofu lañ koy taxawee. Léegi man li ma mënta comprendre mooy que ni naka nga mën a nekk ab député, ñu fal la, yow nga nekk mbindaanu askan bi, yow ak président yéen ñëpp yéen a yem, yéen ñëpp ci yem, parce que ay mbindaanu askan bi, ndax askan bi ñu leen di jox alalam ngir ngeen koy fajal, ngir ngeen koy fajal fajay soxla. Li leen di fayee, c'est l'argent du contribuable, suñu koppar la. Kon am na droit tamit képp ku ñu koy jox, Cheikh, mu nekk loo man daf laa war a leew par force, parce que kër gi nga nekk di fi liggéey, boo xëyee di xëy ñëw liggéeyoo, defoo dara, bu yàgg borom kër gi danaa ne fii boo fi nekk liggéey moo tax bu dee mënoo liggéey dootuma la fay. Noonu la demee. Kon nag man je pense que tey bu fekkente ni si dafa am foqati mandat bi, boo leen askan bi ñoom, j'espère askan bi la faloon, ñoom ñoo toog foqati waat sa mandat. Man loolu laa jàpp, ndax askan bi ñoom ñoo la fal. Léegi nag bu ne peut-être am na droit foqati mandat député, est-ce que am na droit foqati mandat président? C'est la question boo xamante ni tamit dama koy laajte. Mais quoi qu'on peut dire mooy que ni man je condamne li nga xamante ni si moom la yenn ci ay l'absentéisme bi nga xamante ni si moom moo l'absentéisme des députés, parce que jusqu'à présent mënuma concevoir député ñu fal la ba noppi, yow ko war a dem assemblée ngir wax li jàmbat seen biir koñ wala li jàmbat ca gox ba nga dëkk wala département ba nga dëkk wala région ba nga dëkk, defoo ko, nga toog nekk ci sa bopp, yaa ngi xëy di liggéey sa liggéey bopp, wala yaa ngi tukki, yaa ngi dem fu la neex, yaa ngi topp ay xew wala yaa toog ay miraas ak loo mënti def. Loolu sama yoon nekku ci. Waaye li mën a am ba des mooy que ni bis bu plénière amee da ngaa war a ñëw, ndax askan bi dañ laa fal pour ngay teewe plénière di wax li nga xamante ni si moom moo nekk jafe-jafe bépp def. Te bu ko def nag, man damaa jàpp di topp sa bakkan rek moo jàpp, te sanction bu ci war lu mu gën a sévère ca la gën a baaxee. Maanaam sanction bi lu mu gën a tar, lu mu gën a metti, lu mu gën a sévère doyut, ndax damaa jàpp ni yépp ab.
Askan dépassé wu ñu takkal ndombal tànk parmi tous les 18 millions, ñu jàppale ne yow mi wóoru nañ la pour nga teewal leen ca picc ndawi réew ba, nga lànk nekk ci sa bopp di pinting pinting gi ak di yattaay dëkk bi si loolu yëpp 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 askan wi la. Bu leer na da ngaa dem ba yow mandat bi ñu la takkal bëggatoo ko, mais tu n'as qu'à nga jël ko nga delloo ko ñi nga xamante ni moo nekk askan bi la joxoon. Am na ñoo xamante ni, Cheikh, manque de respect la ñi nga xamante ni si moom moo nekk population bi la, manque de respect la askan bi nga xamante ni ñoom ñoo la tànn ci ñooñu. Te gis nga tànneef dafa nekk loo nga xamante ni si, Cheikh, dafa yombut. Bul gis nga bu jëlee ñëpp ñu yëkkati la teg la ca kaw, dangaa war a góorgóorlu, ndax defaru tax ñu teg la fa, yorooru tax ñu teg la fa, du rafetaay bi teg ndax du naa nga mën a tax ne xëy na du am yaakaar ci yow, xëy ni moo tax. Léegi nag yaakaar bi bul ko tas. Léegi ay ñoom Abdoulaye Sylla, ay ñoom Amadou Ba ak yeneen ak yeneen ñi nga xamante ni si dañuy toog pour le citer que y a beaucoup de personnes yoo xamante ne duñ teg seen tànk biir assemblée. Lan moo tax duñ ko fa teg? Boo bëggatul kay da ngay bàyyi, soo mënut da ngay ba. Mais nee nga bëgg a toog pare ñu lay fay suñu ay salaire, di la jox oto, di jënd ay véhicule de 50 millions wala lu ko jege, nga am passeport diplomatique, am li nga xamante ne moo nekk say indemnité de salaire, am de salaire avec tous les privilèges yi nga xamante ni si député am na ko, ñu fal la au suffrage universel direct 5 atu Yàlla lëm, ñu fal ko biir assemblée. Yow nga ni benn yoon ci ab plénière doo ko teg sa tànk yépp, askan bi moo la jàpp, yow teg sa ndombal tànk dong sax yamu ci, mais dañ laa war a teg ndawu tànk pare nangu lépp loo xamante ni si joxoon nañ la ko, ndax askan bi ci boobu bu la nekkalee ci naaj bi da nga ko war a nekkal ci biir kër gi, ndax yow mi nekk député gënoo askan ba la fa teg, ëppoo leen mérite, gënoo leen tudd, gënoo leen lenn ban tànn la jël la fa tegal la fa. Au lieu pour nga nekk pour alal pour askan bi dem di tësante sax moom a gënal, au moins ñooñu dem nañ koy wax ngir wax seen xalaat. Waaye yow demoo, yóbbante woo, yeble woo, voté par procuration. Yow bu ñu defee proposition de loi, yow bokkoo ci, yow proposé woo proposition de loi, yow bindoo, liiroo texte, amaan sax li nga xamante ne si moom moo nekk règlement de l'Assemblée nationale ji moo xam koo xam maîtriser woo ko. Beneen bi des mooy que ni bu dee dañuy voté ay loi, que soit loi bi baax na ci réew mi, baax ci réew mi, yow sa yoon nekku ci, parce que fekkoo ko, yëgoo ko, tinoo ko. Mën nañoo voté 100 loi biir assemblée, yow yëgoo. Mën nañoo jël sax voté loi ni jaay réew mi, yow fekk na yëgoo ko. Yow est-ce que kon am nga droit génn di wax naan nangam ak nangam? Bis bu xëyee, imagine toi rek say bis bu ñu xëyee rek gars yi ni non, dañoo voté benn loi assemblée pour jaay réew mi, fekk yow nga nekkoon député, fekkee woonoo ko. Amaana peut-être yow boo fa toogoon ñaax sa lànk googu mën naa tax mën na jur leen nag leneen, mais fekke woo, yëgoo, tinoo. Bis bu ñu voté ay loi yoo xamante ne day compromettre li nga xam ne moo nekk la vie des Sénégalais, wala bu compromettre li nga xamante ne si moom moo nekk les institutions, est-ce que yow boobaa di nga am kàddu boobu, kàddu koy wax? Man je pense que buñ la boolee ci dara, da nga caa war a ñëw tàq ci def lépp loo xamante moo nekk sa kéemtalaay kàttan. Waaye yenn ni trahison mënta dépasser ñu dénk la ab mandat député, nga lànk nangu woote sa tànk biir askan ba pare di lekk alalu askan wi. Cheikh, loolu koo def teew ko fenn. Loolu moom, pour ne pas dire détournement de deniers publics, waaye Cheikh, bu dul loolu xaw na ko jege, ndax loolu moom abus de, voilà, très bien, abus de confiance lay bëgg a nuru, ndax as mun ñu laa fal wóor loo pare ngay lekk seen alal, ñu fal la parce que alal bi ñu lay jox, c'est parce que dañ la wax ne la nga dem nga jooy ñu li nga moo nekk suñu ay njàmbat. Cheikh, soñ nga de. Alal bi ñu la jox, c'est parce que mooy ni la nga jooy li nga xamante ni si moom moo nekk suñu ay njàmbat. Au lieu yow lan la sant defoo nga dem di def leneen. Kon loolu abus de confiance war nga dëgg. Li nañu nekkee ñoom ñi député bañ a dem assemblée, nangu ñoo fekkee benn plénière la nekk ñor na ay xeer, lu ñu nekk ñor na mën a xeer. Te nag man li ma gëm mooy que ni sanction bi lu mu gën a tar na gën a tar. D'accord ma sax ñu di leen tekki seen ndombo, bu leen ko kenn tekki, nan dagg seen ay salaire, dagg seen ay indemnité, nangu li nga xamante ni si moom moo nekk seen ay passeport diplomatique. Comme ça on va voir ba xam di ngeen di ñëw pour askan wala du ngeen ñëw. Bu ngeen demee ba mu leer leen neexatu leen te bëggatu leen, ngeen démissionné seen bopp, ngeen bàyyi jox suñu assemblée, ñu xool ñoo nga xamante ni xëy na tane nañ fa, au moins ñoom mënoo yor assemblée bi jox leen ko.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Am na solo. Naka nga daal di jàngatee aji li nga xamante ne moom moo jël loi bi nga xamante ne moo daal di ñeel, autant pour moi sax, meeting bi nga xamante ne.